أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Kon ñu ngi dellu si ci sunu juróomeelu bind ci téere bii di Muxtasaru Xalil. Tey ñu war a tàmbalee ci faslun, muy bunt boo xam ne day jàngale faratay jàpp, faratay jàpp ak ay sunnaam ak ay ngëneelam. Jàngoon nañ laab, jàngoon nañ laab wax ci lu yaatu ak yan xeetu ndox lañ mën a laabale ak sobe yi ñu jéggale. Tey nag dañuy ñëw ci jàpp. Mu tàmbale ci faraidul wudu, faratay njàpp. Faratay njàpp waxul ñaata la, daa lim rek benn ba ca topp ba ca topp ba juróom-ñaar yi mat. Faratay njàpp juróom-ñaar la, loolu daanaka ñëpp xam nañ ko. Faraidul wudu, faratay njàpp, xaslu maa mooy masa la wala raxas, mooy raxas la nga xam ne baynal uznayni mi ngi ci diggante ñaari nopp, maanaam xaslul wajhi, raxas xar kanam. Waaye pour mu leer te matale moo tax mu waxee ko ni xaslu ma baynal uznayni mooy raxas li nekk ci diggante ñaari nopp. Daa taxdiid wajhu xar kanam, wax yaatuwaay bi mooy diggante ñaari nopp. Guddaay bi wa manabiti shaari rasi ak saxuwaayu kawari bopp, fii kawar bopp tàmbalee sax, al mu'taad fi mu baaxoo tàmbalee sax, fi kawar bopp tàmbalee ci aada, fi kawar bopp di saxe, guddaayu xar kanam foofu lay tàmbalee di wàcc ba ci wa zaqne. Zaqan mooy sikkiñ, waaw, sikkiñ bu amul kawar mooy zaqan, bu amee kawar mooy al lixya. Moo tax mu teg ci wa zaahiri lixya ak biti sikkiñ bu am kawar gu bari. Booy jàpp santuñ la nga bës ko wala xalil ba ndox ma dem ca biir a biir, da ngay raxas biti sikkiñ bi rek, maanaam kaw kawar gi rek, boo ko raxasee doy na. Kon wax na la xar kanam yaatuwaay bi ni mu toll ak guddaay bi. Bu dee yaatuwaay bi maa baynal uznayni mooy diggante ñaari nopp. Guddaay bi moo tàmbalee ci manabitu sha'ari ra'si al mu'taad, fi kawaru bopp baaxoo tàmbalee sax ba ci sikkiñ bi, yàqu sikkiñ bi. Wa zaahiri lixya, bu dee sikkiñ bu am kawar te kawar ga bëriwul da nga koy xalil ba der ba tooy, waaye bu kawar ga bëree nag boo raxasee kaw ga rek zaahir ba rek doy na. Manabitu sha'ari ra'si lu tax mu teg ci al mu'taad, xam nga nit ñi dañoo wute, am na ñoo xam ne dañoo leel seen kawar, seen bopp sax am na ñoo xam ne seen bopp du sax kawar, li arab tuddee al aqra. Aqra mooy koo xam ne kawar bopp lépp daa ruus, amul kawar bopp. Waaye am na aslax. Aslax mooy koo xam ne fii kawar a tàmbalee sax moom kawaram saxu fa, daa dem ba ci digg bopp ba wala ci kanam mu door faa saxee, waaye kawar gii tiim jëbe ci kaw di daal amul kawar, kooku la ñuy tuddee aslax. Am na it al anza. Anza moom mooy koo xam ne pegg yi du fii, waaye pegg yi moo amul kawar. Anza, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee nañ anza la woon, noonu la kawaram bindoo woon. Am na lu ñuy tuddee ajlax. Ajlax mooy anza boo xam ne moom li saxul daa bëri, daanaka dem na ba ci wet yi ba ci biir dara saxul fa kawar, moom la arab di wax ajlax. Kon am na aslax mooy ku leel nga xam ne ci jubbu bopp bi fii moo saxul kawar. Am anza mooy ñaari wàll yi moo saxul kawar. Bu dee li saxul daa bëri ba sori ca bopp nag mooy ajlax. Ajlax bil xaa, da am ñuy jàng ajlax bil ha. Koo xam ne bopp bi yëpp nag daa amul kawar, comme suñ jiit réew mi fi nekkoon, kooku mooy aqra. Aqra. Waaw, léegi nag ñooñu moom duñu xool, ñoom nañ xool fi nit ñi baaxoo tàmbalee sax kawar rek, bu ñu raxas xar kanam foofu la ñuy tàmbalee di wàcc.
Fa yaxsilu dana raxas alwatarata sukku bakkan ba. Alwatara mooy lii nekk ci diggante ñaari paxi bakkan, lii nekk ci diggante ñaari paxi bakkan, kaw gi ci xar kanam la bokk, booy raxas kanam daa war a tooy, mooy alwatara. Wa asaarira jabhatihi ak ras-rasi ab jëham. Am nañu Yàlla bindee, rawat na yenn mag ñi seen jë def ay ras-ras, kooku na raxas bu baax a baax, nemmeeku ras-ras yi ba ndox mi yegg fépp. Wa asaarira jabhatihi, ras-rasi jëham. Wa zahira shafatayhi ak bitti ñaari tuñam. Waaw, nit daal bu toogee ñett gémmiñam comme ni mu ko baaxoo, lii feeñ ci ay tuñam yépp ci xarkanam bi la bokk, da ko war raxasale. Mooy zahira shafatayhi, bitti ñaari tuñ. Bi taxlili sha'rin ànd ak xalil kawar. Xalil kawar mooy mu sotti ca ndox, bës ko, bomb ko bu baax ba ndox ma yegg fa kawar ga saxee. Bi taxlili sha'rin ànd ak xalil kawar boo xam ne tazharu dana feeñ albasharatu deru yaram wi taxtawoo ca ronam. Fu kawar sax ci xar kanamam rek te kawar ga bariwut lool lool, der baa ngay feeñ, na ko xalil ba ndox mi yegg ci deru yaram ba. Bu bëree lool nag ba der ba feeñatul moom, na raxas ca kaw kawar ga rek doy na. Comme jàpp la du sangu, daañ ci ñëw, parce que bu dee sangu janaab moom kawar lu mu bëri bëri faw nga xalil ko ba ndox mi yegg fa kawar ga saxee, wala sangu ma du wér. Ndax yonentu moo wax ci hadis taxta kulli sha'ratin janaaba, bu amee janaaba ci suufu kawar ba ne rek janaaba nga fa, kon ndox day yegg fépp. Laa jurxan waxuma ab góom, ab gaañu gaañu wala ab jam-jam bari a boo xam ne wér na xaa'iran di aji xóot. Laa jurxan bari a nga jëli baat ba muy xaa'iran di aji xóot, koo xam ne daa amoon ab góom wala dañ koo xaañoon ci kanamam, bi góom bi wéree mu def ab xóot-xóot, bu xóotee lool ba mënoo koo raxas, ndox mënu faa yegg, raxas ko waratu la, noonu nga koy bàyyi. Bu dee xóot-xóot bu yemamaay man ko raxas nag, da nga ko war raxas. Aw xuliqa wala bindeef ko xaayiran muy aji xóot, wala Yàllaa ko bindee noonu, Yàllaa ko bind ci ay lexam wala fenn ci xarkanam daal am xóot-xóot bu fa nekk ba ndox mënu faa yegg, xóot-xóot boobu it jërul topp di def lu mënul. Bu dee xóot-xóot bu yemamaay mën na ko raxas nag, da ko war raxas moom it. Kon loolu mooy xarkanam. Xaslu maa ba fii mu yem lépp ci xarkanam bi lay leeral ak ay ruq-ruqaatam ngir nga mën koo nemmee ko ba fépp fu ndox war a yegg rek yegg fa, parce que day farata. Bu ca amee benn tomb bu toyul rek sam jàpp du mën a wér, day farata. Ñaareelu farata bi mooy wa yadayhi, wa xaslu yadayhi ak raxas ñaari loxoom, raxas ñaari loxoom bi mirfaqayhi ànd ak ñaari concam. Waaw, lii lu mat a bàyyi xel la. Waaw, parce que jàpp dafa bokk ci yi nga xam ne yu ci bëree bëri nit ñi dañ ciy juum te dañ ko bàyyi xel. La waroon juumte la mooy dañ koo woyofal, jàpp ne lu yomb la. Balaa ngay toll fi nga koy jàngee sax day fekk mën nga ko bu yàgg ba ngay xale. Moo tax boo koy jàng doo ca bàyyi xel, da nga naan lii mën naa ko rek jeex na. Léegi ñaareelu farata bi mooy raxas ñaari loxo bi mirfaqa yi ànd ak ñaari concam. Waaw, yeddu ci arab, arab bu waxee loxo mooy li tàmbalee cet baram yi ba ci fii. Moo tax ku yaakaar ne booy jàpp da ngay tàmbalee raxas ñaari loxo yi, boo gallaxndikoo saraxndikoo raxas ko ñëwaat, war a raxas loxo da ngay tàmbalee fii ba fii, loolu njuumte lu mag la. Lii farata ji mooy da ngay raxas tàmbalewaat cet baaram yi ba ci conc bi. Waaye boo doyloo raxas gu njëkk nga xam ne bi ngay raxas loxo yow fii nga tàmbalee yem fii, sam njàpp baaxul, bàyyi nga farata. Waaw, la lay xamal ne loolu farata la mooy baatu yeddu. Arab bu waxee yeddu li muy firi moo tàmbalee fii yem fii rek. Alquran bi muy jàngale jàpp, faxsilu wujuhakum wa aydiyakum, wa aydiyakum, fii ngeen tàmbalee cet baaram yi ba ci fii, loolu farata la. Lu fi indi fii mooy ilal marafiq. Gis nga baatu ilal marafiq googu bu fi amul woon, kon kuy raxas loxo ci jàpp fii nga yem. Moo tax tiim famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu, moo tax tiim lii mooy farata, fii nga yem. Waaw, ba tey da nga ko xamee ci wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, Yàlla ne nañ dagg loxo sàcc, loxo sàcc bu ñu koy dagg fii, kon lii mooy yadu am déet. Ñaare bi da nga jàngaat ci kanam ñooy la xalil baaraami loxo yi lu war la. Waaw, boo jàppee ne lii sunna la rek, naka lay nekkee sunna ba noppi ñu naan la xalil gi moom day war, ëpp na sunna.
Ba ñenn ñi sax ne xalil gi farat la def farat la jàpp juróom-ñett. Loolu moo ñu xamal ne kon raxas ba nga raxasee xar kanam ba noppi war a raxasaat loxo, faw da nga koy tàmbalee fii cat baaraam yi ba ci conc bi. Boo ko deful rek bàyyi nga farata. Raxas ga nga njëkkoon raxas ba ngay tàmbali googu kontiwul, booba du farata. Kon wa yadayhi raxas ñaari loxoom bi mirfaqa yi ànd ak ñaari concam, raxas loxo ba ca conc it yenn téere dañ ko wax ilal marafiq, comme ni ko alquran waxee, raxas ba ca concee. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam na nga ko daan defee mooy day raxasaale jëmmi conc bi yëpp. Am ñoo xam day ñëw ba ci digg conc bi rek ñu yem foofa, waaye conc bi da nga ko war raxas ba mu jeex, dañuy raxas conc bi yëpp. Wa baqiyati mexsamin ak desitu mexsam. Mexsam mooy ku dagg ab loxo. Waaw, koo xam daal loxo bi daa am lu ci dagg. Ci misaal loxo bi dafa dagg fii ci baaraam yi, buy raxas day raxas tàmbali la fa des rek. Ku loxo bi daggoon fii it buy raxas fii lay commencé. Kum daggoon fii ci digg saaxit bi ba tey day raxas la lu mu néew néew rek. Waaw, koo xam loxoom daa dagg ca conc yee nag moom raxas loxo wàcc na ko, amut lu mu raxas. Wa baqiyati mexsam. Mexsam mooy fii ñuy takk ay montre ak ay lam ñoom seen. Waaw, bu dee foofu dafa dagg la ca des ngay raxas. Ba tey mu firndeel li ñu waxoon, bu fekkee loolu daggul maa nga fa kay, booy raxas da ngay commencé waat fii cet baram. Wa baqiyati mexsamin in qutia, ndem dañ koo dagg. Bu fekkee dañoo dagg loxoom foofu la fa des rek nu mu toll mu néew mu bari loolu lay raxas. Ka kaffin comme tenq boo xam ne bi man ki bin daa sax ci mbagg, ku Yàlla bindee tenq loxoom daa sax ci mbaggam, tenq boobu rek lay raxas, tàmbalee cat baaraam yi ba ci tekku jara bi, loolu moo sax ci mbagg ma. Amul saaxit wala adut. Waaw, saaxit ci loxo mooy lii. Waaw, gis nga arab boo waxee al yadu moo tàmbalee cat baaraam ba fi ngay tekku jara, tàmbalee foofu ba conc bi mooy saaxit, tàmbalee conc bi ba ci fii mooy al adut. Waaw, li ci topp mooy al katif. Waaw, léegi nag bu fekkee tenq loxo bi moo sax fii, loola rek lay raxas. Ku mel noonu nag xaaliban du ko mën a raxasal boppam, nu muy def day wut ko war a raxasal. Waaw, téere yi nee nañ doonte day fay ñu raxasal ko te am na lu mu fayee, daa war a fay ñu raxasal ko. Ka kafin ni ki tenq lu sax bi man ki bin ci mbagg, na ko fekk ca mbagg ma raxas ko. Bi taxlili asaabiihi ànd ak xalil baaraami loxo. Bi taxlili asaabiihi ànd ak xalil ay baaraamam. Xalil baaraami loxo am na ñu ne farata la, lu mënta ñàkk la, lu war la. Ba ngay jàng tasawudu sixaar dalaa limaloon faratay njàpp muy juróom-ñett, taxlilu asaabi al yadayn lañ ci boole woon. Am na ñu ne farata la, nga xam ne bu dee farata la moom boo ko deful moom it sam njàpp du baax. Am na ñu ne du farata waaye waajib la. Al farqu bayna al waajib wal farida ci masala yu mel nii mooy boo ne waajib la, boo ko deful yàqul sam njàpp, njàpp ma baax na, waaye nag am nga bàkkaar ci bañ ngaa def, parce que lu la war moom boo ko deful da ngaa bàkkaar ci bañ ko def. Farata la moo gën a dëgër, moom boo ko deful yëf yi da dul baax far. Xam nga li wax la daanaka nag li ëpp ci masaayil yi bu ñu waxee waajib ak farida benn la. Am na benn benn masala yoo xam ne ci la ñuy tàqale waajib ak farida, comme ci buntu xaj. Xaj am na ay farata ñeent, am waajibaatul xaj, mu yooyu nga xam ne boo ko bàyyee da nga koy tuur, da ngay tuur deret mu defar ko. Xalil baaraamu loxo moom it waajib la, noonu nga koy tàqaleeg farida. Ñi ko jàppee farata daal boo ko deful sam jàpp baaxul. Ñu ne du farata waajib la, boo ko deful sam jàpp baax na, waaye am nga bàkkaar ci lu tax defoo ko. Am na it ñu ko yemale ci sopp rek. Bi taxlili asaabi yi ci ànd ak xalil baaraami loxo. Laa ijaalatu xaatimihi, waxuma wëndeel ab jaaroom. Ku takk jaaroo bu dagana takk, te mooy jaaro xaalis la te benn la, diisul lool lool. Bu fekkee jaaro bi dafa dëgër, nga xam ne bi ngay jàpp di raxas loxo bi mënoo wëndeel jaaro bi ba raxas fam place noona, bàyyi ko noona, yàqul sam jàpp dara. Waa day yor àtte jabira, comme ku gaañu woon rek bandaas ab loxoom wala mu takk ko, nañ koy mayee mu bañ a raxas diggante boobu, jaaro bi àtte boobu lay yor. Waaw, loolu nag mooy jaaro bi dagana takk. Amma ku takk ñaari jaaroom wala ñett wala jaaro boo xam ne dub xaalis daganul ci moom mu takk ko, buy jàpp moom war na ko wëndeel ba fa jaaro ba place woon ndox yegg fa, bu ko deful njàppam du mën a wér.
Wa naqada mi ngi noonu, firi na, dindi na xayrahu lu dul jaaro bu dagana takk. Waaw, jaaro bi nga xam ne sharia may na la nga takk ko, te bu dee góor mooy benn jaaro xaalis bu rëyul lool ba toll ni wasnu dirhamayn. Bu fekkee beneen jaaro bu dul boobu na ko dindi. Beneen jaaro boo takk bu daganul te takk ga nga ko takk dana tax ndox ma du yegg fa mu war a yegg, faw da nga koy dindi wala sam jàpp du wér. Kon ñaari farata, ñetteel bi mooy masa bopp. Wa masxu ma masa la nga xam ne alal jumjumati nekk na ci kaangu boppam. Wa masxu ma alal jumjuma mooy masa ci kaw boppam. Al jumjuma mooy yaxu bopp bi yëpp. Bu fekkee sax na kawar nga masa ci kaw kawar ga, bu amul kawar nga masa ci kaw nel bi rek. Mooy wa masxu ak masa, wa masxu ma ak masa la nga xam ne alal jumjuma nekk na ci kaw yaxu boppam. Bi azmi sudghayhi ànd ak yaxu ñaari kaabaabam. Kaabaab mooy yax bi nga xam ne moo ne ci gannaaw bët bi, xaw a tiim kaw nopp bi noonu. Booy masa bopp da nga koy masaale moom it. Mooy bi azmi sudghayhi ànd ak yaxu ñaari kaabaabam. Maal mustarqi ànd ak kawar gu yooru. Am nañu seen kawar gudd lool, kawar mën naa gudd ba yooru ba ak ci ndigal borom, waaye lu mu gudd gudd rek dana ko masaa ba fa mu yem, dana ko topp masaa ko ba fa mu yem. Mooy maal mustarqi. Bu fekkoon ne daa léttu jàpp rek du tax muy firi ay léttam, na masaa ci kaw léttee rek. Wala yanqudu du firi dafrahu léttam rajulun góor aw imraatun wala jigéen. Waaw, koo xam da ngaa létt sa kawar te kawar ga raxul dara, kawar la rek, jokkoo ci mees wala yeneen, da ngay masaa ci kaw létt yi rek doy na. Loolu moo xam góor la wala jigéen la. Ndax dagan na ci góor mu lettu? Waaw, loolu day dellu ci aaday waa barab yooyu rek. Day barab boo xam ne moom jigéen moo fay lettu, kon góor bu lettoo day niru niru lu jigéen, te niru niru lu jigéen day xaraam. Laana allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa. Loolu xadis la bu wér. Yàlla rëbb na góor ñii niru niru lu jigéen. Waaye am na ñoo xam ne seen aada góor ak jigéen ñëpp mën nañoo lettu, góor gu lettu dara nekku ca. Moom daal kii lettu buy jàpp mën naa masaa ci kaw lettam ya, jërul muy firi lett ya. Wala yanqudu du firi dafra huwa maf'ul bihi buñ jiital la lettam rajulun aw imraa, góor wala jigéen. Wa yudxilaani danañ dugal ñoom ñaar, góor wala jigéen, kuy jàpp ku ne rek danañ dugal yadayhima seen loxo ñoom ñaar taxtahu ca suuf kawar ga fii raddil mas. Booy delloo masa, boo masaa masa ba fa kawar ga yem, da ngay dugal sa loxo ci suuf kawar gi toppaat ko ba guddaay ba fa mu yemaat, moo xam góor la wala jigéen. Kon loolu mooy ñetteelu farata bi, mooy masa bopp. Wa xasluhu ak raxasam mujjisin aji doy la. Ku ëppal ñooy la masa bopp nga yow nga raxas bopp nag, ba tey baax na, yàqul sam jàpp dara, doonte gënul. La doon sunna mooy nga yem fañ la yem loo, masaa lañ la wax, masaal doy na. Masaa gi benn yoon dem masaa benn yoon dëpp benn yoon jeex na. Nii ñenn ñi def nga xam dañuy masaa dem dikk ay yoon, yooyu ci njuumte yi la bokk. Masaa benn yoon dëpp benn yoon. Wa xaslu raxas bopp, ku weesu masaa raxas sa bopp yow, loolu mujjizin lu doy la, doonte wuute nga ak sunna, la gënoon mooy nga yem ca masaa ga. Ñeenteel bi wa xaslu rijlayhi ak raxas ñaari tànkam. Wa xaslu rijlayhi ak raxas ñaari tànkam, farat la ci njàpp nga raxas sa ñaari tànk. Bi ka'bayhi ànd ak ñaari dajoram, raxasaare dajor ya, waxuñ nga ñëw ba ca dajor bi nga yem fa, waaye da ngay raxasaare dajor bi yépp. Mu leeral ñaari dajor, mu ne an naati ay ni ñaari ya di way feeñ, ñaari yàq yu feeñ yu yëkkatiku, bi mifsala yi saaqay ni ci ñaari teqlewaayu ñaari yel. Dajor xam nañ ko, mooy li tàqale ndëggul tànk bi ak yel bi. Raxasaale ko moom it, raxas tànk yi ba raxasaale dajor ya mooy ñeenteelu farata. Wa nudi ba sopp nañ taxliilu asaabiihima, xaliil seen baaraam ñoom ñaari tànk. Xaliil baaraami loxo moom Am na ñu ko def farata, wax nañ ko léegi. Am na ku mel ni imaam Awfi, comme ni ko sëñ bindee ca Tasawudu Sixaar, waaye am na ñu ko def rek waajib. Amma xalil baaraamu tànk moom man duub la, luñ sopp la. Wanu di ba taxlilu asaabi ayma, sopp nañ ci aji jàpp ji mu xalil ñaari baaraami tànkam. Xalil mooy raxas diggante baaraam yi, sonnee ko ba ndox mi yegg fa mu war a yegg. Xam nga bu doon xel rek day mel ne xalil baaraamu tànk moo gën a yey, ndax baaraami tànk dañoo jege wante taqaloo. Baaraami loxo yi nga xam ne dañoo soree moom pour diggante bi set xaliloo ko sax moo gën a jàppandi. Waaye diini ji daa nekkul ci xel rek, lépp ay nusuus la, ay texte la. Wala yuidu, du baamtu njàpp. Man koo xam ne xallama lewi na zufrahu weyam, aw xalaqa wala mu wat rasahu kawaram. Ku jàpp ba noppi lewi ay weyam, jarul muy wutaat ndox naan damay jàppwaat wala damay raxasaat comme la ma raxasoon ci wewe din naa ko naa raxasaat ci kaw gi, jaru ko. Ku jàpp ba noppi it wat kawaram, jarul mu naan kawar ga ma masaawoon comme dañ léegi faw ma masaawaat ci kaw nel bi di baamtu, déedéet, loolu jaru ko. Moo tax mu ne wala yu'idu, du baamtu man xallama ku lewi zufrahu weyam, aw xalaqa wala mu wat rasahu kaw boppam. Wa fii lixyati nekk na ci sikkiñam nag xawlaani ñaari wax. Waaw, koo xam ne sikkiñam daa bëri kawar lool, ñu waxoon ko na raxas kaw kawar ga rek doy na, jarul xalil. Ba mu defee noonu jàpp ba noppi wat ab sikkiñam, am na ñu ne faw mu raxasaat, indi ndox raxasaat fa sikkiñ ba neexoon ba ndox mi yegg ca dar ba. Am na ñu ne jaru ko. Moo tax ne wa fii lixyatihi xawlaane, ñaari wax ci yoo xam ne yerul ban moo ci gën a lëng, ban moo ci gën a dëgër. Moo tax mu jëfandikoo wax xawlaani ca mustalahaatami. Waddalku ak ragg, waddalku ak ragg mooy juróomeel bi. Yàlla bi muy digle jàpp ci alquran, yaa ayuha alladina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum. Baatu faghsilu gi mu jëfandikoo raxas leen, raxas du am lu dul ragg dajaa bokk. Waaye ba da ngaa sotti ndox rek raay ko ci rek, loolu kenn du ko tuddee xuslu, kenn du ko tuddee xaslu. Moo tax ragg baatu faghsilu ba rek moo ko dugal. Kon waddal ko ak ragg lu mënta ñàkk la. Waxal ma ndax almuwaalaatu méngale li yenn téere tuddee alfawru, ndax moom waajibatun lu war la, waajibatun lu war la, aw sunnatun ci bind ba ci topp, aw sunnatun wala sunna la, xilaafun. Wa halil muwaalaat, muwaalaat mooy boo tàmbalee jàpp nga nekk ci ba njàpp may jeex, jubluwuñ ci sax ni ko yéen téere tuddee muy fawru, fawru day firi gaaw, waaye jubluwuñ ci booy jàpp na nga gaawantu mel ni ko yàkkamte, déedéet. Liñ ci jublu mooy boo tàmbalee jàpp daal xamal na yaa ngi jàpp, la ngay def lu mu yéex a yéex nekk ci ba ba muy jeex rek. Dañuy bañ ku tàmbalee jàpp bu mu yàgg mu bàyyi la mu doon def dem doxi soxlaam ñëwaat continuer fa mu tolloon, wala mu bàyyi la mu doon def toog waxtaan bu neex ko mu continuer waat. Loolu boo ko defee rek bàyyi nga almuwaalaat, ñenn ñi tuddee ko alfawru. Loolu li gën a wóor mooy moom it ci farata yi la bokk, ci farata yi la bokk, ci ni muy limee mooy doon juróom benneel bi, waaye da cee indi ab wuute ndax waajiba la, lu war la, aw sunnatun wala sunna la, nekkul waajiba, xilaafun. Waaye nag muwaalaat moom balaa nekk waajiba ci wax yi ñi wax ne waajiba la, wala balaa nekk sunna ci wax yi ñi wax ne sunna la, mooy in zakara, bu ko fàttalikoo, wa qadara, te mu am ca kàttan te mu man ko, bu ko fàttalikoo te man ko. In zakara wa qadara, bu ko fàttalikoo te man ko. Waaye koo xam da doon jàpp ba ci biir mu fàtt ne moom dara mi ngi jàpp, nekk ci yeneen ba mu yàgg xelam door a dikkaat mu ne man kat maa ngi doon jàpp, na continuer mottali la ko dese rek. Kooku muwaalaat nekkutul waajiba wala sunna ci moom parce que fàttaliku wut ko. Naka noonu koo xam dajee lottu, masalan ku ubbi robinet di jàpp ba mu yàgg robinet bi tëj te njàpp mi jeexul, wala da nga doon jàpp ba mu yàgg ndox mi tuuru amaatoo beneen ndox, wala da ngaa yaakaar ndox mën nga jàpp jàpp ba ci digg bi mu jeex. Moom bu dee yàggul lool nga amaat ndox mën ngaa continuer mottali, waaye bu yàggee nag nga amaat ndox da ngay tàmbaliwaat.
Moom lay wax ne wa banaa jokk na bi niyatin ànd ak yéene in nasiya ndem fàtte na muwaalaat ga mutlaqan. Maanaam ki doon jàpp ba mu yàgg mu fàtte ne moom day jàpp nekk ci yeneen, moo xam daa jóg dem wala da doon waxtaan ba ca kanam mu door a fàttaliku ne moom ci jàpp la nekk, na fas yéene mottali jàpp ma daal di koy mottali fa mu tolloon, na yéene te mottali. Loolu mooy wa banaa jokk na fa mu ta yemoon lay tàmbale bi niyatin gannaaw bu beesalee yéeneem in nasiya bu fàtte woon ne ci njàpp la nekk mutlaqan, moo xam yàgg na wala yàggul, mutlaqan ci boyal kenn du ko tënk ci bu yàggee bu yàggul. Wa in ajaza bu lottee nag, koo xam ne moom day jàpp ba mu yàgg robinet bi tëj na wala ndox mi tuuru na wala ndox mi jeex na amul leneen lu mottale comme ni ñu ko waxee léegi, moom maalam yetul li feeg yàggul mu amaat beneen ndox na continuer, na continuer bu dee yàggul. Bu yàggee nag lam defoon yàqu na day tàmbaliwaat. Maalam yetul li feeg yàggul. Nu muy xamee yàgg na wala yàggul? Bi jifaafi a'da, bi jafaafi a'da ci fendik cër ya, bi zamanin ci jamono joo xam ne i'tadala yemoo nañ ñoom ñaar. Waaw, maanaam bu dee jamono yi muy jàpp jamono ju am i'tidaal la, du jamonoy tàngaay nga xam ne cër yi mën nañoo gaaw a fendi te yàggul, du jamonoy sedd nga xam ne ndox mi mën naa yàgg ci yaramam te fekk yàgg na sax waaye ndox maa ngi tooy ci yaramam ba léegi. Moom mii jàpp it ku digg doomu la, ku yem la, nekkul ndaw lool, nekkul mag lool. Kon daal saa bu gisee ne la ma raxasoo na ko néew moom léegi cër ya wow na, loolu mooy firi ne yàgg na. Bu dee wowagul mi ngi tooy ba léegi yàggul, na continuer. Waaw, loolu nag lu jafee natt lay doon bu fekkee kon ku ndawee wala ku mage wala ci jamono joo xam ne daa tàng wala jamono joo xam ne daa sedd, waaw na dellu ca la ko xelam may, la dal xelam daal. Bu yëgee ne moom yàgg na rek na tàmbaliwaat, bu yëgee ne yàggul na jokk fam yemoon mottali. Kon maalam yetul li fekk yàggul, yàgg nu mu koy xamee mooy la bi jafaafi a'da ci fendik cër bi zamanin ci jamono ixtadala yemoon na ñoom ñaar, muy jamono ju yem, moom mi jàpp yi mu doon ku digg doomu, ku digg doomu la moom mi jàpp, bayna shabubiya wa shayxuxa, nekkul ku ndawe lool wala ku mage lool. Jamono ji du jamonoy tàng, du jamonoy sedd. Boobu mooy juróom-benneel bi ànd ak wuute boobu. Juróom-ñaareel bi mooy wa niyatu raf'il xadas. Yenn téere yi moom la ñu njëkkee yéene, yéene wa niyatu raf'il xadas. Léegi kii jàpp lan lay yéene? Day fas yéene yëkkati toj. Waaw, moom daa tojle, day fas yéene tàggoog toj mi. Wa niyatu raf'il xadas. Waaw, parce que dafa tojle, tojlee tax mënta kabar julli, moo tax mënta laal kaamil alquran, mënta wër kaaba ga, mu fas yéene yëkkati toj ngir man yooyu yëpp. Kañ lay yéene? Inda wajhihi, ca buy raxas xar kanam, buy raxas xar kanam. Waaw, parce que jàpp moom boo koy def ñaare ya ngay tàmbalee yëpp du farata. Xar farata bi njëkk bi mooy raxas kanam. Waaw, dañ laa santoon ne la booy jàpp nangu wut ndox moo xam ne xetam, cafkaam, couleuram dara soppeeku wut ca. Mel ni booy jàpp léegi da ngay commencé raxas sa ñaari loxo yi ba dara taqu ci. Rawat na ku jugee ci nelaw, am na ñu ne day war ci moom, loolu lu war lay doon ndax yonent sallam da koo digle, ku jugee ci nelaw na raxas ñaari loxo ndax xamul loxo yi fan lañ fanaan. Bu dee da ngay jàpp te jàpp bàyyi ko ci nelaw nag ba tey sunnaal nañ nga raxas sa ñaari loxo yi, yeggul ci war, loolu mooy li gën a dëgër. Boo raxasee sa loxo yi ba mu nga xam ne même loxo yi bu ci dara taqoon sax dootul mën a soppi ndox mi, léegi raxas boobu ba mu set. Lu ci topp mooy nga galaxndiku ñetti yoon. Galaxndiku gi da nga ca xamee ndax ndox mi cafkaam soppeeku na wala déet. Nga saraxndiku fiiru ñetti yoon, da nga ci xamee ndax ndox mi xet gi soppeeku na wala déet. Gannaaw yooyu yëpp nag nga door a dem ci farata ja, foofa ngay yéene ñëw ci farata bu njëkk bi muy raxas kanam. Kon yéene gi inda wajhihi, buy raxas xar kanamam la koy def. Lan lay yéene? Mooy raful xadas aw al fard, wala mu fas yéene joox faratay njàpp, mu fas yéene amal faratay njàpp, aw istibaaxata mamnuu, wala sàkkoo daganal luñ tere woon. Kii jàpp dañ koo tere ay mbir, bokk na ci julli, bokk na ca laal kaamil. Léegi muy jàpp ngir fas yéene yooyu ñu tere woon ko ngir ñàkk jàpp dagan ci moom.
Kon lu ko soob ci yi rek mën naa fas yéene raful xadas, yëkkati toj, mën naa fas yéene jooxe farata muy faratay jàpp, mën naa fas yéene daganal luñ ko tere woon. Waaw, liñ ko tere woon ngir ñàkk jàpp mu fas yéene daganal ko ci njàpp mi muy def ni. Yii lu mu ci yéene baax na. Léegi nag bu fekkee daa teel a yéene ca ba muy tàmbali, àggagul ci raxas kanam, danañ ci ñëw léegi. Loolu it bu waa jéggal nañ ko, jéggal nañ ko. La gënoon nag mooy mu bàyyi ba ma ngay toll ca raxas kanam door a yéene, nga xam ne bu yéene rek commencé raxas kanam ba farata yi mën a sësloo. Kon bu yéenee benn ci ñett yi baax na. Wa in maa tabarrut, wa in maa tabarrut, donte ànd na ak seddlu. Tabarrut mooy daa tàng, tàngaaye ko sonal, mu ne naa jàpp daal ngir wàññi tàngoor bi, xaw a sedd tuuti. Waaw, moom day daa bëgg julli, waaye njàpp mi mi ngi ci yéene waale wàññi tàngaayu métti wi, loolu dara newut ci. Njàpp mi baax na, mën naa julli farata, mën na lépp lu am njàpp man. Aw axraja, wala mu génnee baadal mustabaax, lenn ci luñ daganal cim njàpp. Masalan moom daa fas yéene jàpp ngir julli tisbaar, julli tisbaar rek la yéene njàpp mi. Bu jàppee julli tisbaar, bu tàkkusaan jotee te tojul, bu ko neexee julli tàkkusaan, bu timis jotee tojul, bu ko neexee julli ko. Bu bëggee laal kaamil Alxuraan bu ko neexee laal ko ci njàpp ma, donte ba muy jàpp moom julli tisbaar dong nga ko taxoon a jàpp. Yeneen ya nga xam ne njàpp dana ko daganal, da koo génne woon ci yéene ja, wala xelam dema doon ci ba muy yéene, du tee mën na cee def yëpp. Mooy aw axraja, wala mu génne, wala mu génne baadal mustabaax, lenn ci yiñ daganal ci njàpp. Aw nasiya, wala mu fàtte xadasan am toj. Waaw, moom def na ñetti mbir yuy toj njàpp, wala ñaar, wala nangami mbir yuy toj njàpp. Ba mu demee bay jàpp nag, fàtte na yooyu mu defoon yëpp, benn rek la ci xelam dem. Jàpp ne moom daal tuur na ndox, tuur ndox gi dong ko tax di jàpp, te njëkk muy tuur ndox defoon na leneen luy toj njàpp. Fàtte gi mu ko fàtte du ci dara, lu tee njàpp ma wér na. Aw nasiya xadasan, bu dee fàttoon na am tojit, fàtte googa du ca dara, mën naa jàpp, te bu paree njàpp ma mën na cee def lépp. Waaye laa axrajahu, waxuma bu dee moom moo ko génnee. Waaw, moom wóor na ko ne ngelawal na, wóor na ko ne tuur na ndox, mu ne mu fas yéene maa ngi jàpp ngir li ma tuur ndox, waaye ngelawal gi moom bokkut ci, moom moo ko génnee. Kooku day fo, njàpp moom wérul, njàpp moom wérul, mënu cee julli farata, mënu cee def lenn. Moo tax mu ne laa axrajahu, waxuma bu dee daa génnee am toj, moom moo ko jubloo génne. Aw nawaa, wala mu yéene mutlaqa tahaarati, lu ñuy joyal cig laab. Waaw, moom daal daa fas yéene laab yem ca a tahaara mutlaqan, njàpp moomu du wér, mënu caa julli, mënu caa laal kaamil Alxuraan, mënu caa wër kaaba. Aw istibaaxata ma, wala sàkkoo daganal loo xam ne nudibat, soppeef na laab lahu ñeel ko. Waaw, loo xam ne mënoon na koo def ci lu dul laab te jëf ji dana baax, du ca am bàkkaar. Kon kenn santu ko ne, kenn warlut ci moom ne bala ngaa def nangam da ngay jàpp. Ci misaal, daa bëgg jàngal Alxuraan te mokkal na, toog bëgg a tari benn xisib wala ñaari xisib, bu ko neexee mu tari ko ci lu dul jàpp. Moom mu dem jàpp, te ba muy jàpp la mu yéene mooy maa ngi yéene jàpp ngir mën a tari nangam ci Alxuraan. Njàpp mooma mënut caa julli farata, mënoo caa julli farata, mënoo caa wër kaaba, mënoo cee laal kaamil. Kon daal da ngay xool li la tax a jàpp. Bu dee loo xam ne mënoon nga koo jëf ci lu dul jàpp, lii rek moo la tax a jàpp, comme damay ziyaara ji borom xam-xam la, wala damay ziyaara ji nit ku baax, yooyu mën nga koo def doonte jàppoo. Bu dee loolu dong la tax a jàpp, jàpp moom mënoo cee julli farata. Mooy aw istibaatama, wala sàkkoo daganal loo xam ne nu di ba soppeef na laab la woo ñeel ko, yoo xam ne sopp nañ rek, sopp nañ bala ngaa jàngal Alxuraan nga laab doonte warut, sopp nañ bala ngaa dem ci yenn barab yu sell yi, bala ngaa dem ci nit ñu baax ñi nga laab, waaye nag àggul ci war. Bu dee loolu dong la tax a jàpp, njàpp moom mënu caa julli farata. Aw qaala, wala mu wax, moo xam daa wax ci làmmiñam wala daa wax ci xolam, daa yéene.
Ne in kuntu ahdastu, bu dee tojle woon naa, bu dee sama njàpp tojoon na, fa njàpp mii may jàpp lahu ñeel na toj googa. Moom day sikki sàkk, bu dee tojle woon naa daal maa ngi fas yéene jàpp. Yàlla kenn du ko jaamu di ko yéene ci sikki sàkk ak charte yu mel noonu. Njàpp mooma du ca mën a julli farata, du njàpp mu wér, mënu cee julli farata. Aw jaddada wala mu beesal, maanaam yow julli jot na, gëm nga ne yow yaa ngi ànd ak njàpp, bu la neexee julli, waaye nga ne naa jàpp rek ngir beesal, sama njàpp tojul sax, am naa njàpp waaye damay beesal rek, loolu nga yéene beesal. Bi nga jàppoo ba noppi door a xam ne ah man kat maa ngi doon wax beesal waaye sama njàpp tojoon na, dama ko fàtte woon, njàpp mi wérul, mënta julli. Waaw, parce que yow tajjit nga ci yéene woon, te tajjit googu nekkul waajib, mënoon ngaa julli ci lu tajjit bu fekkoon ne am nga njàpp. Comme loolu rek nga ci yéene woon, boo xamee gannaaw gi ne da ngaa tojle woon, faw nga jàppiwaat, waaye njàpp moom doo ci mën a julli. Moom lay wax ne aw jaddada wala mu beesal njàpp, fa tabayyana biir xadasu ak tojam, gannaaw gi la doo xam ne moom kat ndeke njàppam tojoon na sax. Aw taraka wala mu bàyyi lumaatan ab deneer. Lumaatan mooy ab digg bu tooyul, raxas na xar kanamam sax waaye am na digg bu tooyul, raxas na ay loxoom waaye am na digg bu tooyul, wala tànkam, loolu mooy lumaa. Gannaaw gi bi mu ko yëgee, fan xasalat mu raxasu bi niyatil fadli ci yéeneb ngëneel. Waaw, xam nga yooyu ñu tudd muy raxas xar kanam wala raxas loxo tànk, yooyu farat la. Bu ci amee benn digg bu tooyul mooy am na farata bu manqué ci njàpp mi. Yow nga yëg ne digg boobu tooyul, nga dem tooyal ko, raxas ko ci yéenee ngëneel, ba tey njàpp moomu wérul, doo ci mën a julli, doo ci mën a laal kaamil, doo ci mën a wër kaaba. Loolu mooy aw taraka lumaatan wala mu bàyyi ab déneer, muy ab digg bu tooyul ci cëri njàppam, cëri farata yi tax ñuy wax nag. Fan xasalat, ginnaaw gi digg booba lumaa ba raxasu na, waaye bi niyatil fadli, bi niyatil fadli ci yéene ngëneel. Waaw, parce que cër booba farata la, foo war a yéene farata yéene fa ngëneel du doy. Aw farraqa wala mu tàqale an niyata yéene ga alal a'da ci cër ya. Waaw, bi nga jàppee bay bëgg a raxas xar kanam, da ngaa fas yéene raxas xar kanam rek, bi nga ci noppee fas yéene raxas loxo, bi nga ci noppee fas yéene masa, continuer ko noonu ba jàpp mi jeex, ba tey njàpp moom wérul, njàpp moom wérul. Muy aw farraqa wala mu tàqale an niyata yéene ga alal a'da ci cër ya. Waaye wal azharu la gën a feeñ ca Ibnu Rushdi te mu jëlee ko ci bu wute fil aqiri ci banqaas bu mujj bi, masala bii ñu mujj wax mooy tafriqu niyati alal a'da as-sihhatu mooy wér. Ibnu Rushd nee na ah kay li gën a wóor daal mooy doonte tàqale na yéene ji ci cër yi moom njàppam wér na, njàppam wér na. Mu ne wa uzubuha rëccug yéene ga baadahu gannaaw ba mu ko defee mu'tafarun luñ jéggale la. Waaw, koo xam ne daa fas yéene jàpp, waaw, bu ko mënoon di teewlu parce que jàpp ak jaamu Yàlla la, di teewlu xolam ci ne moom mi ngi ci jàpp, daa yéene jàpp ba jàpp may jeex. Waaye bu ca xolam génnoon yi nag mu fàtte ne yéene woon na jàpp waaye def na dem war a defee ba jàpp ma jeex, loola jégal nañu ko, dara newul. Génn gi génn xelam génn ci ne mi ngi jàpp ànd ak def na yim war a def yépp, loola jégal nañu ko, mu'tafarun. Mooy waxusuba rëccug yéene ja baadahu gannaaw ba mu ko amalee mu'tafarun luñ jéggale la. Wa rafduha fëgg yéene ja. Waaw, koo xam ne jàpp na ba pare ba toog ne man kat maa yéene woon jàpp sax léegi dindi naa sama yéene ja, yéeneetuma, loolu it mu'tafarun luñ jéggale la. Waaye nee nañ bu ko defoon ci biir njàpp mi, daa yéene jàpp ci biir njàpp mi paregul, mu firi yéeneem ne moom yéene woon na yéeneetul, dindi na yéene ga, lu kon day tàmbaliwaat, day yéene waat tàmbali, bu waa njàpp ma yàqu. Donte ab wuute am na ci, am na ñu ne moom rafdu niya mutlaqan rek, moo xam ci biir njàpp mi gannaaw njàpp mi yëpp mu'tafar luñ jéggale la. Waaw, loolu nag ci yenn jaamu Yàlla yi lu mel ni masalan tawaaf, ku doon wër kaaba ga ba ca biir wala ba mu wëree ba noppi mu yàq yéeneem ne maa yéenoon daal léegi dindi naa sama yéene, yéeneetuma, mook jàpp ñoo bokkaate, bu waa jégal nañ ko.
Waaye nee nañ bu doon julli la wala koor, yéene woor, yaa xam ci biir koor gi dogo ko wala dog nga ba noppi ne daal dindi naa sama yéene ji, yéene tuma, koor ga yàqu na. Bu doon julli it kazaalika day yàqu. Waaw, maanaam si dina wax naan assaadaani, ñaari saat yi muy assalaatu wa sawmu yarfudaani, saa boo fëggee yéene ji rek mu yàq jaamu Yàlla ga. Waddaadaani, ñaari baat yi muy alwudu ak al ifaada, yaani tawaaful ifaada, laa yarfudaani, moom boo fëggee yéene ji jégal nañ la ko, du yàq ci jaamu Yàlla googu dara. Assaadaani yarfudaani waddaadaani laa yarfudaan. Waaw, loolu ay tënk la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo muy leeral yenn masala yi. Bokk na ci masala yi ñu génn léegi nii, koo xam ne daa jàpp ngir jubloo ziyaara nit ku baax, wax nañ ko, wala daa jàpp rek te yéenam ci njàpp mi mooy daa bëgg a jàng alquran, wala daa jàpp ngir bëgg a nelaw. Xam nga bu la neexee nelaw te jàppoo, yow nga jàpp ngir nelaw rek, njàpp moom doo ci mën a julli farata. Wala nga jàpp ngir tàngaay la sonal daal, bëgg a wàññi tàngoor yi rek moo la tax a jàpp, tabarrut, njàpp moom mënoo cee julli farata. Wala da ngaa jàpp ngir dugg jàkk, du julli waaye naa jàpp ngir mën a dugg ci jàkk ji, jàkk ji bu la neexoon dugg te jàppoo, jàpp yooyu yëpp mënoo cee julli farata. Juróomi njàpp la, muy alwudu lil nawmi benn, ak alwudu lil qiraa, jàng alquran wala leneen, ak alwudu li tabarrut, ak alwudu li duxulil masjid, ak alwudu li ziyaara. Juróom yi bu la taxee njàpp, njàpp ma mënoo caa julli farata, mënoo cee laal kaamil alquran, mënoo cee wër kaaba. Tayib, kon mu des farata yi. Bu dee da ngaa jàpp ngir def farata nag, da ngaa jàpp ngir julli tisbaar wala nangam, wala da ngaa jàpp ngir wër kaaba, wala da ngaa jàpp ngir bëgg a laal kaamil, njàpp moom farata la moom, mën nga cee def gépp jaamu Yàlla. Wala sunna ak naafile yi nga xam ne it moom njàpp charte la te mënoo ko def te jàppoo, bu la taxee jàpp kazaalika mën nga cee def jaamu Yàlla yëpp. Da ngaa jàpp ngir naafila, wante naafila du farata, sañoo naafila te jàppoo, jàpp moom bu la neexee julli ci farata. Wala da ngaa jàpp ngir jullee ab néew, wala salaatu iid, iidul adha wala iidul fitr, wala da ngaa jàpp ngir masul mushaf, laal kaamil, yooyu njàpp mënu cee ñàkk, njàpp moomu mën nga cee def farata yëpp. Moo dañ ko daan tënkee sa narji'ukum, sa narji'ukum, sa narji'ukum. Siin gi nañ mooy salaatul istisqa, bu fekkee moo la tax a jàpp istisqa. Nuun gi mooy annawaafil wala annaafila. Raa gi mooy raxiba, lu mel ni rakaatal fajar, ñaari rakkay fajar. Jiim gi mooy aljanaza. Ayin gi mooy al iidaani, tabaski, korite. Kaaf gi mooy al kusuuf, kusuufu shams wala xamar. Miim gi mooy masul mushaf. Yii lu la ci tax a jàpp rek mën nga cee def jaamu Yàlla yëpp. Waaw, yee nag nga xam ne bu la taxee jàpp mënoo cee def farata, muy naq tamit moo wax nañ ko nuun xaaf taa miim za, juróom yooyu moom muy an nawmu wala qiraa wala tabarrut wala duxulul masjid wala ziyaara, bu dee moo la tax a jàpp mënoo cee julli farata. Benn shaa'ir tënk na ko ci bayit: wa qul sanarji'ukum wa salliya fardan biha wa naqtamis la fa'iya. Wa qul, waxal, sanarji'ukum, muy yooyu ñu tënk ci baatu sanarji'ukum, wa salliya fardan biha, maanaam wa salliya na nga julli fardan, mën ngaa julli farata biha ci jàpp yooyu. Wa naqtamis nag muy juróom yooyu ñu tënk ci baat boobu, bu la taxee jàpp laa mooy doo ci mën a julli farata. Fa'iya moom takmilul bayt la, mooy wattul mokkalal. Wa qul sanarji'ukum wa salliya fardan biha wa naqtamis laa fa'iya. Wa fi taqaddumiha, nekk na ci jiitu yéene bi yasiirin ci lu néew, yéene ji daa jiitu njàpp mi tuuti, ndax loola luñ jéggale la, dara nekkut te njàpp ma wér na, wala comme jiitu na rek njàpp ma du wér, xilaafut. Bu fekkee yéene ji daa jiitu njàpp mi, ndax jiitu gi mu ko jiitu tax na wérul wala dara nekkut ca, xilaafut. Moo tax daal li gën mooy di sàmmanteeg yéene, rawat na boo demee bay bëgg a raxas xar kanam nga teewlu yéene, loolu mooy li gën. Léegi nag nga dégg ñenn ñu woyofal ne aji jàpp ji moom ba mu jëlee sat la ji rek moo booba la yéene. Waaw, loolu bu doon loolu la kon daanaka baatu niya du jar ñu koy tudd fenn. Baatu yéen du jar ñu koy def, am ñoo xam loolu ay caaxaan rek, ay wax yu caaxaan la. Dafa am solo. Yéen saa innamal a'maalu binniyaat, mënta ñàkk ci jenn jëf. Ah, boo demee Sëñ Musaa Ka ci benn wolofam da koy niroleeg kuy ñaw Te façon catu wëñ gi loo boros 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 boo xëccee rek da ngay delluwaat zéro. Ah, xam nu mu ko waxee ba ne ku ñaw façon wëñ ga boros ma jagadi. Loolu mooy faratay njàpp. Ñu ñëw ci sunna yi. Mu ne wa sunanuhu, sunnay jàpp, xaslu yadayhi mooy raxas ñaari loxoom awalan ci njëlbeen, salaasan ñetti yoon. Kii tàmbali jàpp day raxas ñaari loxoom ñetti yoon. Doonte loxo yi set nañ, wóor na ko ne taquñu dara, faaw mu raxas leen ñetti yoon. Kon moo tax ta'abbudan. Waaw, bu doon dañ ne bu loxo yi taqee nga raxas ko, bu taqul jarul raxas. Kon ñu ne xam nañu àll bi ndax dañuy bañ li taq tilimal ndox mi, soppi ndox mi la ñuy bañ. Waaye comme nag loxo yi bu la wóoroon ne set na, bal boo doon jàpp ba ci biir njàpp mi toj nga war a tàmbaliwaat, faaw nga raxasaat ñaari loxo yi. Kon ta'abbudan, ta'abbud ci fiq waxoon nañ ko, mooy masala boo xam ne fuqahaa yi xamuñ dëgg-dëgg àll bi, xamuñ àll lu tax ñu santaane ko. Raxas loxo ñaari yoon bi mutlaqin ci ndox mu laab te mën a laabal, mooy ndox muñ joyal, almaawu mutlaq yaani almaawu tahuur. Wa niyet nga ànd ak yéene, du caageen damay raxasu rek de, waaye da ngay yéen ne ci njàpp mi la bokk, sunna la ci sunnay jàpp. Walaw nadifatayni, doonte ñaari loxo yi set nañ taquñu dara. Law gi mi ngi junj benn wuute, am nañu ne ñaari loxo yi bu setee taquñ dara, mën ngaa tànq ndox rek galaxndiku, jaruñu raxas. Li gën a wóor nag mooy di raxas ñaari loxo yi, rawatina da ngaa jógee ci ay nelaw, ngir loolu xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Waaw, te ndigal moom bu bàyyee ko ci yonent bi, ndax wujub la, farata la wala sunna la rek, li gën a wóor mooy di ko jëfee. Wal yaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Walaw nadifatayn. Ñaari loxo yi naka la koy raxasee? Ndax day tànk boolante ñaari loxo yi raxas ne benn, defaat ne ñaar, defaat ne ñett, jeex na. Am day raxas loxo ndeyjoor bi benn yoon, ñaar, ñett, raxas bi ñett yoon, muy juróom benn yoon. Naka la? Loolu ba tey wuute da ca am. Ashhab lim net li jëlee ko ci imam Malik mooy juróom benn yoon la, day raxas loxo ndeyjoor bi ñetti yoon, raxas loxo càmmoñ bi ñetti yoon, muy juróom benn. Te loolu nag mooy li gën a wóor. Waaw, ndax fu ñaari cër ñaaree bu ñu ko waxee jàpp rek, rawat na loxo, dañoo bëgg nga njëkkee ndeyjoor door teg càmmoñ. Kon raxas loxo ndeyjoor ñetti yoon, raxas loxo càmmoñ ñetti yoon. Donte Ibnul Qasim moom, Ibnul Qasim taalibi Imaam Maalik la, waaye dafa wuuteeg moom fii ne da ngay boolante rek, benn yoon ngay raxas ne benn, ñaar yëpp raxasaat ñetti yoon mu doy. Aw ahdasa, wala mu tojle woon fii asnaayihi ci biir njàpp ma. Ku doon jàpp ba ci biir njàppam toj mu war a tàmbaliwaat it, na raxas ñaari loxo yi bu ci ne ñetti yoon, muy juróom benn ci li Ashhab jëlee ci imam Malik, wala mu boole ñaar yëpp raxas ñetti yoon ci waxi Ibnul Qasim. Léegi borom téere moom daa indi waxi Ashhab, moo tax mi ngi nii muftariqatayni, mbir mu ñuy ñaari way tàqali ko, maanaam day tàqale raxas loxo ndeyjoor bi ñetti yoon, raxas loxo càmmoñ bi ñetti yoon, muy juróom benn yoon, muftariqatayn. Waaw, ñu bëri nag ñëpp ci nit ñi daanaka bu ñu dee jàpp moom dañuy boolante ñaar yëpp rek raxas ñetti yoon jeex na. Waaye li gën nag te borom téere bi indi ko mooy bu ci ne ñetti yoon, ndeyjoor càmmoñ door a ñëw. Benn wa madmadatun ak gallaxndiku. Gallaxndiku mooy mu dugal ndox ci gémmiñam, yëngal ko, yàbbi ko. Moo tax ku yàkkamti lool nga xam day dugal ndox rek génnewaat yëngalu ko, koo gallaxndikuwul. Ndox mi boo ko dugaloon ci gémmiñ wan na ko it kasaalika gallaxndikoo ko, faw mu dugg yëngu génnaat. Loolu mooy almadmada. Wastin shaaqun ak saraxndiku. Saraxndiku mooy mu dugal ndox ci paxu bakkanam, xëccee ko nooyi bakkanam. Wa baalaxa jotal na muftirun aji dog. Muftir mooy koo xam ne woorul, ku nekkul ci koor, dañoo bëgg buy saraxndiku mu xëcc ndox mi mu sori ci biir bakkanam. Waaw, loolu bu dul dara it dafa baax lool ci wér-gu-yaramam, da koy jariñ. Galaxndiku, saraxndiku it bu ko neexee day benn tànk rek mën na cee galaxndiku ñetti yoon, saraxndiku ci ñetti yoon, wala mu tànk benn tànk galaxndiku ci ñetti yoon, tànkaat beneen saraxndiku ci ñetti yoon bu ko neexee. Waaye la gën nag mooy mu tànk galaxndiku benn yoon, tànkaat galaxndiku, nga xam ñetti galaxndiku yi ñetti tànk, ñetti saraxndiku yi ñetti tànk, loolu mooy li gën.
Moom la wax ne wa fi'luhuma jëf madmada ak istinshaq bi sittin ci juróom benni tànk afdalu moo gën. Waaye wa jaaza dagan nañ mu boole ñoom ñaar yëpp bi xarfatin, benn tànk mu galaxndiku ca ñetti yoon, salaxndiku ñetti yoon dagan na. Aw ixdaahuma wala benn ci ñoom ñaar, maanaam mu tànk benn tànk galaxndiku ñetti yoon, tànkaat beneen tànk salaxndiku ñetti yoon, muy aw ixdaahuma benn ci ñoom ñaar bu ne mu def ko bi xarfatin ci benn tànk, lu ñu ci def baax na. Aywa, wastinsaar, istinsaar mooy fiiru, mooy ndox mi duggoon ci bakkanam mu ëfaat ko mu génn. Wastinsaar ak fiiru jàngoon nga ca tasuudu subaan, ñu wax ne mu tee loxo càmmoñam ci bakkanam te bañ faa nekk di ko def ak ngelaw lu ñuy dégg ay kàddoom, loolu moom baaxul, na ko ëf rek mu génn ndànk. Wa masxu wajhay kulli udnin ak masa ñaari kanami bépp nopp. Waaw, masa ñaari nopp, biir ak biti, xam ne zaahirahuma wa baatinahuma, moo tax mu ne wajhay kulli udnin, nopp bu ne daa am biir am biti. Waaw, boo xoolee nopp bi nag li ngay jàkkaarloo nii loolu mooy biir gi, comme ni ko suñu waxee te subaan, li jëm ci bopp bi nii mooy biti gi. Kon masa ñaari nopp biir ak biti moom it ci sunna yi la bokk. Waaw, ba tey moom it ndax day jiital ndeyjoor, masa nopp ndeyjooram ba jeex door a masa nopp càmmoñam, am day boolante ñaari yëpp masa dooleen comme ni ko ñu bari defee, loolu it ba tey wuute am na ci. Waaye li ci gën a wóor nag, li ci gën a wér mooy mu boolante ñaari nopp yëpp masa leen. Nga xam ne kon buñu dee wax ndeyjoor ak càmmoñ ci loxoog tànk, waaye bu dee masa nopp moom li gën a dëgër daal ci waxi borom xam-xam yi mooy na boolante ñaari nopp yëpp masa dooleen. Wa tajdiidu maa ihima ak beesal seen ndox ñoom ñaar, maanaam ñu bari dañuy masa bopp continuer masa nopp, duñ laalaat ndox. Bokk na ci liñ sunnaal ci ngir mi, boo masaay bopp ba noppi nga laalaat ndox door a ñëw ci nopp yi masaat, mooy wa tajdiidu maa ihima. Wa raddu masxi rasihi ak delloo masa boppam, waxoon nañ masa bopp ca farata ya, delloo bi sunna la. Wa tartibu faraidihi ak toftale farataam yi, toftale farata yi. Jàpp farata yi dañoo toftaloo, xam nga jàpp gannaaw yéene raxas xar kanam ngay wax, raxas ñaari loxo te tàmbale ko cet baaraam yi ba ci conce, masa bopp, yooyu yëpp ay farata yu toftaloo la. Ak masa ak raxas ñaari tànk, ak raxas ñaari tànk. Waaw, masa nopp bi dox na ci diggante bi, waaye nopp ak bopp ñoo ànd daanaka benn la, moo tax tartibu faraid yi moom it ci sunna yi la bokk. Kon fa yuaadu def na baamtu almunakkasu lu ñu jett, lu ñu juutal wax doo moom dong. Waaw, ci misaal koo xam da doon jàpp, bi mu raxasee xar kanamam rek mu teg ca masa nopp, kooku def na masa nopp foo xam du palaasam. Kon na kon na njàppam raxas xar ba noppi na raxas loxo ndeyjooram, bu paree mu ñëw càmmoñam, bu paree mu masa, bu egsee ci nopp mu defaat ko, loola mu defoon fu dul palaasam na ko defaat. Fa yuaadu def na baamtu al munakkasu loola ñu juutal teg ko fu ñu ko war a teg wax doo moom dong. In ba'uda bu dee sore na, bu dee ba mu ko defee léegi sore na, na muy xamee sore ga bi jëfaafin mooy ci fendi cër ya. Wa illaa ndeel teel, ndem teel na koo xam, teel naa xam ne man kat juutal naa njàpp mi, maa ngi mujjee lu waroon a njëkk wala njëkkee naa lu waroon a mujj, saa bu ko fàttalikoo te yàggul na foofa mu toll na, maanaam loola mu defoon fu dul palaasam ak la ca toppaat ba njàpp ma jeex na defaat lépp, na baamtu lépp. Kon fa yoxaadu def na baamtu al munakkasu lu ñu jat, mooy lu ñu juutal wax doo moom rek, in ba'uda bu dee sori na, def na ko lu yàgg door a xam ne moom defoon na ko fu dul palaasam, na ko defaat moom dong. Na muy xamee sori ga bi jafaafin ci fendik cër ya. Wa illaa bu dee soriwul teel na ko fàttaliku, na ko def maxataa bi ànd ak ya ca topp ba njàpp mu mat. Léegi mi ngi noonu. Kon sunnay njàpp yi, sunnay njàpp yi xàmmee leen ak xàmmee farata yi, xàmmee sunnay farata yi lu mënta ñàkk la, mooy tax boo juumee nga xam na nga koy yéwénale. Gis nga masla yi ci topp loolu lay leeral, moo tax mu ne wa man taraka ku bàyyi fardan ab farata, ata na dikkee bii ci farata ba Wa bis salaati ak ca julli ga. Waaw, heure bi ñu toll tembe, ku yëgoon ne man ba may jàpp ngir tàkkusaan de ndeke raxasuma woon sama xar kanam, wala sama ñaari loxo am na ci benn bu ma raxasul woon, wala masaawu ma woon bopp, yooyu farat la. Bu dee njàpp ma da ngay dem nga jàppiwaat, boo paree nga, bu dee njàpp ma toj na da ngay jàppiwaat julliwaat tàkkusaan. Bu dee njàpp ma tojul nag, cër booba nga fàtte woon moom ngay raxas te baamtuwaat sa julli. Kon saa boo fàttalikoo farata boo deful ci njàpp rek, ginnaaw boo jullee te njàpp mi tojagul, demal nga defi farata booba te baamtu sa julli. Bu dee njàpp ma toj na moom da ngay jàppiwaat baamtu julli gi. Boo fàttalikoo sunna nag moom, heure bii ñu toll tembe nga fàttalikoo ne man kat ba may julli, ba may jàpp ngir julli tàkkusaan damaa galaxndikuwul woon, wala damaa masaawuloon nopp, wala masaawoon naa bopp sax waaye delloo masaa laa def woon, yooyu sunna la. Nooy def? Bu dee njàpp mi tojagul, demal nga def sunna booba ngir njàpp mi mat, waaye julli gi moom baax na, jarul baamtu. Pour njàpp mi mat rek ba bu tamit jotee booy julli yaa ngi julli ci njàpp mu mat. Kon waman taraka ku bàyyi fardan farata ataana dikkee bii ca farata ba, wa bisraati indiwaat julli ga baamtu ko. Wa ku bàyyi waman taraka sunnatan, ku bàyyi sunna fa xaalaha na def sunna ba li maa yustaqbal ngir julli yi ñu jublu, julli yi di ñëw. Moo tax bu dee njàpp ma tojoon na moom na ko bàyyi noonu te jarul muy baamtu julli yam julli woon. Kon loolu mooy faratay njàpp ak sunnay njàpp. Wa sallallahu wa sallam ala nabii wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.